Bal nu ñu ànd ak bokk yi nga xam ne dégg ngeen ñu tudd leen ñoom ñëpp. Te loolu li muy tekki mooy mbir mi nga xam ne moom la Sëriñ Bachir def du lu tuuti, ndax fàttaliku lu baax la, fàttaliku démb la, muy diggante Sëriñ Touba ak borom Daaru Muxti benn, ñaareel ba itam muy fàttaliku diggante Sëriñ Mouhamadul Amin Baara ak borom Daaru Muxti ngir Sëriñ Touba. Kon loolu lenn lu ci nekk rek doy na, mu nekk mbir moo xam ne sëriñ bi mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw Sëriñ Abbas di njabootu borom Daaru Muxti yëg nañu ko te jàpp nañu ko itam, ndax tudde yi bari na, bis yi bari na, wante bu ci nekk dafa war a am lu muy tekki ak lu muy wone. Ndax diggante Sëriñ Mouhamadul Amin ak borom Daaru Muxti, jëfi Sëriñ Touba daf caa feeñ, ni mu feeñee ci lenn ci ay njabootam, waaye nag loolu moom daf caa amoon mberma, ni nga xam ne ni la ko Cheikh Mouhamadul Fadil amee. Moom laa doon wax ak Cheikh Abdoul Ahad léegi, ma ne ko damay jàpp ne ak Cheikh Mouhamadul Fadil day meññetum liggéeyu borom Daaru Muxti. Baatam yooyu nga xam ne ñetti baatam yi muy tegale woon te di ko nettali ba nëga te bis bu set mu gën a riis, dafa feeñal liggéeyu borom Daaru Muxti ci kër Serigne Touba. Cheikh Mouhamadul Amin borom Daaru Muxti dafa yemale wutoon ak fonkam, yemale ko ci boppam moom Cheikh Mouhamadul Amin, waaye njabootu Sëriñ Mouhamadul Amin Baara gépp borom Daaru Muxti daf daan wax na na ngeen leen di bàyyi xel. Cheikh Bachir borom Daaru Muxti daf daan wax ne na ngeen bàyyi xel njabootu Sëriñ Mouhamadul Amin Baara. Daa ko tàmbalee ci taawam ba Sëñ Modou Baara. Bu mosaa dikk ci biir kër gi, li muy wax bëkk néegi ak njaboot gi ci biir kër gi, Modou mii kat bu leen ko def ne ni ngeen def ñi ci des, ber leen ko, du seen moroom. Loolee ay màndarga yu baree bari feeñ ca yoo xam ne dund na ko ak njaboot gi ci biir kër gi, ci loo xam ne mayuk sunu boroom la, jëruñu di ko tudd fii. Kon bu ñu dee def bis boo xam ne yow la ko Yàlla jagleel, te jàpp naa ne bis yi li muy bari bari kenn jiituwule ci. Mu am nag yaari mbir yu ma ci seetlu, mooy Sëriñ Mouhamadul Amin Baara da nga wax ne bii yoon mooy fukkeel bi ak ñeent, bu dee ci weer wi itam mooy fukkeel ak ñeent. A Cheikh Mouhamadul Amin dafa am ci secret yoo xam ne 14 la, ñaari 14 am yooyu boo ko boolee 28 lay doon. Du ma ko leeral nag, waaye dafa am ñaari 14 yoo xam ne benn bu ci ne secret Sëriñ Mouhamadul Amin la. Bu la neexee nga def ci tawasul ci moom léegi, ñoddi ci mbaa nga jiñ ci. Kon loolu meneen mbir da cee feeñ moo xam ne Yàlla mooy wommatal jaam bi lu ko neex. Kon ñu ngi ñaan sunu boroom yi ñu fi doon tudd léegi yépp, xadis bi wax na ko, moom laa waxe léegi, ma ne laa yuradul qadaau ila bi sadaqati wa du'a, bu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee, moo di bépp dogal boo xam ne sunu borom namm na ko ci jaam bi, te muy loo xam ne ab nattu mën na ko caa dal, ñaan ak saraxe moo ko mën a fanq. Sëriñ Tuubaa ne ñaan mooy dangay ñaan santaane ñu ñaanal la. Ñi gëm ñëpp nag te xam ne sunu borom may na leen, ndax ñi fi taxaw doon wax lépp ñu ci bare bari dañu sartaale seeni wax ci ne gëm na jiitu, ndax soo gëmul rek li ngay def mën na bañ a sotti. Ñi jàngale tawhid dañuy wax ne sunu boroom lépp lu mu def lu nekk moo gën la mu deful. Lu mu def mu nur lu diis ci yow wala mu metti yow, mënoon naa def lu ko gën a metti te doo ko mën a wax dara. Loolu tawhid la, gëm-gëm la. Loolu nag moo lay may nga mën a gis ne jaam bi ak nu mu mën a toll ak nu mu mën a mel, waxtu wu nekk war na dellu ci boroomam ngir sàkku ci moom li mu bëgg, muslu ci moom li mu ragal.
Kon foofu la ñu war a taxaw te foofu la ñu war a nekk. Boroom bis bi di Cheikh Mouhamadul Amin, am na loo xam ne wax ko, defe naa ne bu ma ko waxee dara duma ci fekk. Kenn ci njabootu ki mu ko doon seqal ñu ngi may dégg. Dafa am oto bi mu doon dawal, sëriñ Balla Gaye yor ko. Dañuy dox ba mu jàgg am lu yàq pneu bi. Sëñ Basiir yaa ngi dégg. Mu ne waa Balla, nga ne lu yàq sa pneu bi? Mu ne ko ëkk gee moo ko yàq. Sëñ bi ne ko ëkk gee, joxoñ ko ëkk ga di takk ba jeex. Kon nañu sukkandiku ci moom, joxoñam boobee sunu borom may nu nu joxoñ ko jàngoro jooju ñuy wax. Sunu borom mane na nu ne. Balla, nga ne lu yàq sa pneu bi? Mu ne ko ëkk gee, mu joxoñ ko mu takk ba jeex. Sëriñ Touba li ko sunu borom defal mu séddale ko ci biir ak njabootam, ku nekk am nga ci lu doy sëkk. Waaye moom mber ma jooju nga xam ne am na ko ci, defe naa ne loolu kenn ku nekk xam nga ko ci moom, loo ci xamuti dégg nga ko. Te am na loo xam ne ci def jëfi sunu borom nga dégg ko moom nga war a gën a gëm ci li nga xam ne teg nga ko bët, su fekkee ne pas-pas mi ngi ci yow. Loolu moo tax ñu xam ne bis bi dikk na ci waxtu woo xam ne lu war a mat a bàyyi xel la bu baax a baax. Kon sëñ Bachir, Yàlla mi nga xam ne moo la ko baaxee nga tànn borom Darou Mouhty mi nga xam ne diggam ak sëriñ Mouhamadul Amin la ca nekk lépp mënee su koo wax, loolee moom mi nga xam ne moo la ko may, Yàlla na la nangul jëf ji. Bu la ko nangulee, képp koo ci yéene ku nekk Yàlla na ci duggoo. Mbooleem ñi nga xam ne sàkku nga ñu ñaanalaale leen ci, Yàlla yërëm leen di jégal leen. Te ku fi teew ku nekk sunu borom faj sa aajo, faj sa jàngoro, ba fajaalee mbooleem ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi, fajaale ñi nga xam ne ñoo nekk ci Afrique ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo nekk ci àdduna bi yépp. Di rafetlu bu baax taxawaay bi nga xam ne njaboot gi àndoon ak yow ci wàccaay wi ci njiitul Sëriñ Modou Kara Noreyni, taxawaay boo xam ne bii bu rafet la. Di la seereel ne sëriñ Abbas sant na ko, gërëm na ko moom Sëriñ Modou Kara ci taxawaay bi nga xam ne taxaw na ko ak li nga xam ne def na ko ci suñu diggante ak yow. Loola mu nekk loo xam ne lii lu sëriñ bi yëg la, te noonu mu àndeek yow, noonu la àndeek yow, noonu la ko sëriñ Xaadim moom sëriñ Abbas àndeek yow ak mboolem njaboot gi fi nekkoon yépp ak njabootu Sëriñ Modou Kara. Kon dinañu leen sant, seereel la ko, xam ne yow dangaa def la nga xam ne moom nga waroon a def keroog ba nga xamee ne jàpp nga ko, nga ñëw ci sëriñ Abbas yëgal ko ko, mu boolee na ak nun, nu wëlbati ko boole waat la ak Sëriñ Modou Kara ak sëriñ Haydara ñoom ak sëriñ Xaadim moom sëriñ Abbas ak njaboot ji fi nekk yépp, ngay jëflanteeg ñoom, ànd ak ñoom ci waajtaay wi bañ agsi ci lii tey. Kon yaakaar naa ne waxoo rek ne sëriñ bi tudde naa ko borom Daaru Muxti rek toog di seetaan. Da nga ko ànd ak ñoom ci biir, nangu ñu ne la nii la, nan def nii, nan def nii, te loolu lu jafe la. Woote yomb na waaye organiser dafa jafe. Kon loolu bu fekkee ne ànd nga ko ñoom bañ agsi ci jataay bi nii tey, faw ñu sant la ci, gërëm la, itam ñaanal la itam Yàlla sunu borom, sa maam Sëriñ Touba, sa maam Cheikh Mouhamadoul Amin Bara Ibnu Cheikhul Khadim, mu nangul la te dencal la ko foo xam ne yàqu du ci àgg mukk. Te am nañ ci yaakaar bu baax it nag, ndax pës rek pës sépp mooy tax a def dara. Te doomu aadama yi moom kenn mënul di dem ci xoli nit ñi ne la lii moo fa nekk, da ngay jëf ñu gis rek. Boo jëfee ñu gis rek mu wane la ca biir. Kon loolu wane na ne pëste boobu mi ngi fi, yal na la ci Yàlla jàppale bu baax a baax. Te beneen bu mujjatee ñëwit, Yàlla na gën a tegu yoon bii fi bi nu fekkee muy dem di dem ba muy soob sunu borom. Di sant mbooleem mbokk yi nga xam ne teew nañu fi, sëriñ Abdou Lahad bu ma ko waxee ak sëriñ Mahmoudan moom sëriñ Abdou Lahad. Waaye nag du ma fàtte Cheikh Abdou Bally mi nga xam ne moom moo fi teewal ki nga xam ne moom la Yàlla teg ci bopp réew mi, mu di Macky Sall. Bi mu ko fi teewalee, teewal na ko ci loo xam ne dafa mel ne nit ki dafa tabaxoon kër ba noppi nga ne ko kay dëkk ci, dellusiwaat na kon ci këram. Kon loolu danañ ko ñaanal Yàlla sunu borom, moom it liggéey ba muy liggéey foofu mu nekk fa, nekkaale fa njaboot gi yépp. Ndax it nag Fu ñuy séddalee te la ñuy séddale mën naa am xëy na léeg-léeg du doy, am ku la fa teewal baax na. Te mu nokk loo xam ne lii itam nag day xam ne te loolu mu wax ne borom Daaru Muxti laa def muy sama royukaay, naka jëkk loolu mooy te it lu jaadu la, lu war la. Koo xam ne bu borom daaru amul woon doo am, ba noppi matale lépp nag, yaakaar naa ne loolu itam lu am solo la. Te taxawaay boobu mu wax ci bokk yooyu yëpp, sëriñ Abdou moom sëñ Cheikh Khadim ma nga ca biir ak mbooleem bokk yi nga xam ne yi boobaak léegi yaa ngi koy ànd ak ñoom. Dama koy gàttale noonu, waaye xam naa ne yaa ma ci gën a mën a jotale sa cant ci ñoom. Waaye yow sunu cant daal moom mooy ñu jox la cantuk sëriñ Abbas, xolam bu sedd ca bu xolam seddee njabootu borom Daaru Muxti yëpp seen xol sedd na. Te itam leneen la ca des itam moom mooy nu gën a feddali sunu pas-pas ak sunu ngëm ci li nga xam ne moo nekk ci sunu kanam, mooy liggéeyu Sëriñ Touba bi. Ndax amuñu lu may Sëriñ Touba, gisuñu lu may Sëriñ Touba. Te ki fi nekkal Sëriñ Touba itam, borom Daaru Muxti daf daan wax ne ku fi nekkal Sëriñ Touba Yàlla da lay rus. Kon Sëriñ Muntaxa moo fi Sëriñ Touba. Lu mu joxoñ nañ ne noona la, lu mu wax nañ ne noona la, waaye sëriñ bi munta bëgg lii ngay bëgg leneen, sëriñ bi munta aw lii aw fii ngay aw feneen, sëñ bi aw penku nga aw sow te naan dinañ daje, da ngay nax sa bopp. Waaye waxtu bu sëriñ bi yëkkatee kàddoom wala waxtu bu sëriñ bi defee nga xoolaat yow sa jëfi bopp sa biir te dëppoo wut ak la sëriñ bi def, yow yaa war a xoolaat sa bopp. Ndax it nag pas-pas yi defe naa ne lu mat a xoolaat la. Te jamono moo toll foo xam ne képp koo xam ne kii la war a nekk ci yow nekkul ci yow, yar ba war a nekk ci yow nekkul ci yow, jàng ba war a nekk nekkul ci yow, boo moywul la Sëriñ Tuubaa waxoon dina la dal, mooy ku ko amul saytaane mooy doon sa kilifa. Yàlla na ci Yàlla musal. Magoog kon loolu mooy li nga xam ne baaxoon nañu xam ne ci bis bi la Sëriñ Tuubaa amoon jox ko borom Daaru Muxti, borom Daaru Muxti dénk ko sëñ Mouhamadul Amin ci ndigalu Sëriñ Touba. Loolee dox nañu xool boobee nga xam ne ña ngi ko doon dund, lan lan mën a dundante ci sunu biir, lan lan mën a dégg ci ndigali Sëriñ Muntaxa. Kenn ku nekk kër ga nga nekk, ka nga xam ne moom la fa Yàlla teg, la mu yëkkati ak la mu bëgg na nga cay àndeek moom ba ëllëg nga mën a am résultat yu mel ne yii nga xam ne moom lay am. Mag ji jiitu, rakk ji topp ji, baay bi jiitu, doom ji topp ji, ñi war a ànd ànd. Waaye nag bu féewaloo amee rek dara du ko jar. Te am na benn ambassadeur tubaab boo xam ne dafa am benn ambassadeur tubaab boo xam ne ay élection da doon jub, mu ñëw mu ñëw mu ñëw, mu ne ma lenn daal ngeen dese. Te moom ab tubaab la de sëriñ bi. Mu ne ma ab ambassadeur la, mu ne ma lenn ngeen fi dese, da ngeen am genn buum gu leen boole, mooy kenn ngeen am koo xam ne bu dee jóg leen ngeen jóg, bu dee toog leen ngeen toog, su ngeen ko ñàkkee rek yem ak ñëpp. Te moom ab tubaab la. Bu genn kilifa ngeen am, bu nee jóg leen ngeen jóg, bu lee toog leen ngeen, bu ngeen fexee ba ñàkk ko yem ak ñëpp. Te moom ab tubaab la, dub jullit sax boole ci. Waaye gis nañ ko parce que dëgg gi moom bët da koy gis. Xam nga ni bët di gisee lu weex ak lu ñuul xàmmee ko, noonu la xol di gise dëgg ak caaxaan. Ndax nag làmmiñ wa dana ci jaar wala du ca jaar, waaye noonu lañ koy ràññetlee. Loolu moo tax kon sëriñ bi ñu gàttal ci ne ginnaaw bi nga xamee ne sëñ Modou Kara dama ne ko woon ndegam yéen a àndoon ci liggéey booba léegi, boo taxawee rek doy na sëkk. Waaye nag ñu yëkkati kàddu goo xam ne wane cantuk sëriñ Abbas ak ngërëmam ci yow ak njaboot gi nga xam ne moom la la booleeloon ak kilifa yi nga xam ne ñoom lañ fekk, ak wane ne sëriñ Muntaxa mi nga xam ne moo fi Sëriñ Touba, fu mu joxoñ rek foofu la sëriñ Abbas joxoñ, lu mu xool rek moom la xool, lu mu wax rek loolu la wax. Loolu mooy li nga xam ne moom la dénkaan borom Daaru Muxti ci njabootuk Sëriñ Touba, te loolu mooy wéy ba fawoo. Di fetli suñu cant ak suñu ngërëm ak ñaan Yàlla suñu borom li nga xam ne mooy jàngoro yi ñu tudd ci àdduna bi yëpp, suñu borom naqaayal ko ci barkeb Sëriñ Touba, dara Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
صلاة الذي في كل سهر وفي سفر حماني على.